أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله قبل كل أحد، والحمد لله بعد كل أحد، والحمد لله على كل حال. اللهم صل على سيدنا محمد ومن والاه عدد ما تعلمه من بدء الأمر إلى منتهاه، وعلى آله وصحبه بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله مولانا العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi déglu jataayu lislaam, nu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaan sunu borom mawlaana tabaraka wa taala mu boole nu jéggal sunuy jaamu yépp. Yàlla na ko sunu borom subhaanahu wa taala boole nangul. Di ñaan Yàlla lépp lu nu rotal ci jataay bi, nopp yi dégg ko, xol yi taataan ko, sunu borom subhaanahu wa taala nooyalal nu cër yi ba mu jëfe ko. Te bu nu ko jëfee, buur bi nga xam ni mooy nangu jëfi aji jëf mu nangul nu ko, yool bu mu ñu ci bindal mu fulal nu ko, comp ca yool ba defaral ñu ci sunu àdduna ba mu jag, la ca des mu dencal nu ko ba ëllëg yowmal xiyaam mu fay nu ko gën jaarafetu fay. Wa ma dalika ala Allahi bi azizin. Tabaarakallaahu, ñu ngi del siwaat ci jataayu lislaam bi, di jéggalu mbokk yépp ci géej gee amal, waaye yeneen émission yi moo mel ni dafa xaw a mëdd jataayu lislaam bi, waaye teewul rek ba tey bu amee xew-xew yu ni mel ñu amal ko rek, macha allahu taala, mu fekk si yeneen yi nga xam ne jamono yu nekk ñi ngi koy amal. Xam ngeen ne ñi ngi ci weeru muharram, wolof yi di ko tuddee tam xarit, te weer wi nekk weer wu am solo, ñu baaxoo daan ci fàttalante weer wi yi nga xam ne ni nekk na ci ngëneel, rawatina koor gi nga xam ne digle nañ ko ci. Loolu moo waral tey ñu del siwaat ak yéen di leen fàttali weer wi màggaayam, waaye sopp gi nga xam ne sopp nañu woor ci bisu tamxarit ak buñ tamxaritee ba ca ëllëg sa, muy taasuwaa ak ashura. Waaye tamit sopp guñ ci sopp jox sa njaboot ñu lekk ba regg. Incha allah dinañ jëkk ci xaddis boobu wane ne xaddis bu rafet wéeruwaay la moom it bu ci Yàlla àndee. Waaye yi nga xam ne tamit xew na ci xew-xew yenn ci yooyu mu xew ci bisu tamxarit wala buñ tamxaritee ba ca ëllëg sa, yooyu danañ ci dikk incha allah, ak yenn yoo xam ne boroom xam-xam yi ñoo ko gis comme yu baax yoo xam ne mënees na ko def ci bis bi, yooyu danañ ci dikk incha allah. Su ko defee ñu dooree ci weer wi ak ngëneel li mu am, muy weeru muharram. Muharram dafa bokk ci ñeenti weer yi nga xam ne yu màgg la ci lislaam. Ñeenti weer yi gën a màgg ci weer yi, maanaam gën a màgg gi mooy yu nu wormaal laa ci jublu, yu nu wormaal nga xam ne tere nañu ko ci xeex jamono yi nga xam ne lislaam dafay maye ñu jihaat ak yéefar yi. Weer yi bu dikkaan dañuy pause, mën nañ ko waxee noonu, dañuy arrêté jihaat ba weer yi jeex. Ñeenti weer yooyu, benn bi mooy weer wi ñu nekk di weeru muharram, di weeru tamxarit. Ñaareelu weer wi mooy weeru ndayu koor muy rajab, weeru ndayu koor muy rajab, moom it ci weer yu nu màggal la bokk, ba araamal koo xam ne nii xeex na da ciy xeex. Beneen weer wi mooy weeru diggi tabaski muy zul qeeda, zul qeeda. Beneen bi mooy weeru tabaski ci boppam di zul xijja. Ñeenti weer yi moom la ñuy tuddee ashurul xurum. Moom la Yàlla di wax ne minha arbaatun xurumun. Ci fukki weer ak ñaar am na ci ñeenti weer yoo xam ne weer yu nu wormaal la, weer yu nu màggal la, ba des ci tere li nga xam ne mooy jihaat ak noonu lislaam yi. Ñeenti weer yooyu nag benn bi ci lañ nekk, muy weer wi nga xam ne moo ubbi at mi di atu jullit ñi. Ren nekk 1441, 1441. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi mu gàddaayee bàyyee ko Màkka jëm Madinatul Munawwara, ci la digaloon Ali ibn Abi Talib ngir mu yaxal seenu dikk ci Màkka, mu nekk at mi nga xam ne ci la ñuy référencé wu ñun jullit ñi. Keroog lañ tàmbali di yaxal at mu nekk dellu si ñu ne am nañu nangami at, ba ren jii moo dëppook ñu am 1441. Kon weer wi màggaayam lenn lu koy wane mi ngi noonu, mooy mi ngi bokk ci ashurul xurum, ñeenti weer yi gën a màgg ci weer yi nga xam ne des ci tere xeex, weer wi ci la bokk ci jamono yi ñuy jihaat. Weer wi dañ koy tuddee weeru Yàlla, weeru Yàlla. Danañ ci ñëw léegi ci biir lu tax ñu tuddee ko loolu incha allahu taala. Ñu doore ci weer week màggaayam ci xadis yu ci rot. Abi Hurayra radiallahu anhu mi ngi nettali jëlee ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: afdalu siyaami ba'da ramadana shahrullahi almuharram wa afdalu salaati ba'da alfaridati salaatu leyl. Nee na weer wi gën ci weer yi gannaaw weeru koor mooy weeru Yàlla bi ñu tuddee muharram. Weeru Yàlla bi ñu tuddee muharram. Muharram dañ koy firee weer wu nu wormaal wala weer wu nu màggal. Des na ko firee weer wu nu màggal, comme borom ataajul jaami lil usul mi ngi ko firee al muazzam, weer wu nu màggal. Lu tax ñu tuddee ko weeru Yàlla, ñu idaafa ci sunu borom subhaanahu wa taala, ñu idaafal ko weer wi, mooy màggaayam ngir wa màggal weer wi. Xam ngeen ne weer yëpp Yàlla moo ko moom, moo ko amal. Waaye lan moo tax ñu tuddee weer wi ñu nekk weeru Yàlla? Idaafa googu noonu la ñu ko idaafa ci sunu borom, li taadimi la, ngir màggal weer wi, ndax weer la woo xam ne mooy bopp atu jullit ñi. Loolu noonu nga xam ne moo waral wala nekk gi mu nekk bopp atu jullit ñi, bokk na ci li tax suñ borom jël ko taf ko ci boppam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuddee ko weeru Yàlla, muy muharram. Xam ngeen ne ca ceddo ga tudduloon muharram, safar lañ ko doon tuddee, safarul awal lañ ko doon tuddee ca ceddo ga, safarul awal lañ ko doon tuddee ca jamonoy ceddo ga. Waaye lislaam bi mu ñëwee moo dindi safarul awal, tuddee ko al muharram. Moo tax Yonent bi ne woor ci weeru koor gannaaw bu weeru koor weesoo, kon woor ci weeru muharram moo ëpp doole ci koor yi. Wa afdalu salaati baada al faridati, ngën ji julli gannaaw julli farata, salaatu layli, mooy julli guddi. Xadis la boo xam ne ñu bari ci boroom xam-xamu xadis yi solo nañu ko. Seydina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa am jenn waaju ñëw ci moom laaj ko ne ko: ban weer nga may digal ma woor ko? Ayu shahrin ta'muruni an asuma ba'da ramadan? Mu ne ko: in kunta saa'iman ba'da ramadana fa sumil muharram, fa innahu shahrullahi fiihi yawmun taaba fiihi ala qawmin wa yatuubu fiihi ala qawmin axarin. Dafa laaj Yonent bi ne ko: ban weer nga may digal ma woor ko gannaaw weeru koor? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: booy woor weer gannaaw weeru koor, na nga woor weeru muharram. Ndax mu ne ko mooy weeru Yàlla, fa innahu shahrullah, mooy weeru Yàlla. Yonent bi ne ko fii nekk na ci biir weeru muharram, weeru tam xarit, yawmun, bis boo xam ne taaba baal na fii ca bis ba moom sunu borom tabaraka wa taala ala qawmin, ci aw nit, wa yatuubu, xalset naa baal fii ci bis boobu ala qawmin, ci nit aaxarina, ñeneen. Tirmidi moo solo xadis boobu ci wéeruwaay bu rafet. Mu ne ko ci biir weer wi am na ci bis boo xam ne Yàlla baal na ci aw nit ñu jiitu woon, te dees na ci baal yeneeni nit yoo xam ne dikkaguñu. Nit ñooñu Yàlla baal ci mooy événement yi ci xew la Yonent bi junj ci xadis boobu. Borom téere yaxal ko ne xew-xew yu bari moo xew ci bisu Ashura.
Bu ñu tam xaritee ba ca ëllëg sa, xew-xew yu baree baree bari moo ci xew. Waaw, xew-xew yu baree bari moo ci xew. Boo demee ca téere bale sunu maam Cheikh Ahmad Bamba bind, mi ngi fay indi yu bari yoo xam ne xew na ci bis bi. Fa muy waxee summa li ashura ashyaun tura maxsusatun biha rawaha man dara fa fihi taaba rabbuna ala abi basharihi aadama awwala nabi wastawat safinatu almacluma fa fihi ala aljuudi almustaqima wa fihi falqu baxrihi li Muusa wa hakada wulida fihi Isa wa fihi igraaqun li Firawna kada xuruju Yunusa min alxuuti xuda thumma alayhi taaba rabbuna alxalim fiihi kada xuruju Yusufa alkarim min jubbihi wa fiihi aydan sallama xalilahu min naarihi fa salima wa fiihi rafcu dil ula Idrisa wa rafcu ruuxihi taqiyi Isa wa fiihi aydan taaba rabbuna ala Daawuda gaafiran lahu ma faala wa fiihi yuksa baytuhu alxaraamu alayhim salaatu wassalaamu. Kon gis nga yu baree baree bari xew na ci bisu Ashura. Benn ci yooyu ci la Yàlla baaloon maam Aadama bi mu lekkee garab ga. Ci bisu Ashura la ko Yàlla baal. Ay xisa yu gudd la, nettali ko du fi xaj. Ki nga xam ne mooy yenent Yàlla Nuux, gaalam nga ci bisu Ashura la koste woon. Gaalam gam duggoon, suñ borom ne ko yett ko nga dugg ci yaag ñi la gëm. Gaal googu mu yettoon dugg ci moom ñi ko gëm, mi ngi koste ci bisu Ashura. Ci bisu Ashura la Yàlla xaraloon géej gi Muusa labal Firawna. La Yàlla xaraloon géej gi Muusa mu dugg ci jàll moom ñi ko gëm, mu labal noonam ba Firawna. Danañ ci dikk ci kanam ci xaddis yi. Bi yenent bi fekkee yahuutu Madina yi ñuy woor bisu Ashura, bokk na ci li ko waral mooy muccal gi ci Yàlla muccaloon yenent Yàlla Muusa labal ci Firawna. Dana dikk ci kanam ci xaddis yi. Ci bisu Ashura la yenent Yàlla Isa gane àdduna. Ci bisu Ashura la Yàlla génne woon yenent Yàlla Yunus ca biir jën wa. Ci bisu Ashura la ko Yàlla baaloon moom yenent Yàlla nu Yunus ci li nga xam ne dawoon na ko ci aw nitam yam waroon a woo ci Yàlla, mu woo leen ñu lànk gedd bañ ko wuyu, ba tax mu gedd leen dem taxaw ca tefes ga ba jën wa wann ko natt boobu mu nekkoon ca biir jën wa. Sunu borom yërëm ko gannaaw bi mu waxee laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin, ba sunu borom naan fa lawla annahu kaana min almusabbixiina la labitha fi batnihi ila yawmi yub'athun. Su waxuloon kàddu yooyu di bàkk suñ borom, ca biir jën walay sax mu nekk bàmmeelam ba yowmal xiyaam. Bis bi mu waxee kàddu yooyu ba Yàlla génne ko baal ko, mi ngi tombe woon ak bisu Ashura. Niki noonu yenent Yàlla Yunus wala yenent Yàlla Yusuf alayhimu salaatu wassalaam, moom it ca biir teen boobu mbokkam ya sànni woon ko, mi ngi ca génnee ci bisu Ashura. Ci bisu Ashura la Yàlla muccalee woon yenent Yàlla Ibrahim biñ ko sànnee ca sawara sa. Sunu borom ne qulna yaa naaru kuni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Ci bisu Ashura la sunu borom yëkkatee yenent Yàlla Idris ca asamaanu ñeenteel. Ci bisu Ashura la sunu borom subhaanahu wa taala yëkkatee yenent Yàlla Isa mu jëm fa moom. Ci bisu yenent Yàlla, ci bisu Ashura la sunu borom subhaanahu wa taala jéggale yenent Yàlla Daawud. Ci bisu Ashura la sunu borom subhaanahu wa taala defee lii yépp ci ay xew-xew ci yenent yi, tabaarakallaahu. Waaye ci bis boobu tamit la malaaka yi di woddaat kaaba gi. Ci bisu Ashura la malaaka yi di woddaat li nga xam ne moom mooy kaaba gi. Kon yooyu yëpp ay événement la yoo xam ne xew na ci bisu Ashura. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne fiihi yawmun taaba fiihi ala qawmin wa yatuubu fiihi ala qawmin axarin. Xadis boobu Tirmidi moo ko nettali. Xakam ibn al-Araj radiyallahu anhu dane intahaytu ila ibni Abbasin Wa huwa mutawassidun ridaahu inda Zamzama, fa qultu lahu: axbirni an sawmi Ashura. Fa qaala: ida ra'ayta hilaal almuharrami fa'dud wa asbix yowma taasici saa'iman. Qultu: hakada kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yasuumuhu? Qaala: naam. Dama dem ci Abdullah ibn Abbas, moom Xakam ibn al-Araj mooy nettali. Bi ma demee, maa ngi ko fekk mi ngi ngegenoo taraxlaayam. Taraxlaayam la ngegenaayoo, moom Abdullah ibn Abbas, ca Zamzam fa mu nekk, Zamzam fa mu nekk ca Màkka, fa laa ko fekk mu tëdd ngegenaayoo li nga xam ne mooy yëreem di làmbaayam. Ma ne ko: dama bëgg nga wax ma ci mbirum woor bisu Ashura. Mu ne ma: bu weeru tam xarit teroo, del wàññi. Boo amee 9 fan, boo amee 9 fan, bisu juróom-ñeenteel bi na nga xëy woor. Ma ne ko: ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko daan defee? Mu ne ma: waaw, noonu la ko daan defee. Xadis boobu ñoom Muslim ak Tirmidi ak Abu Daawud ñoom ñëpp génne nañu ko. Mu des nag diggante Taasuwaa, ñaari baat la yuy duggante. Léeg-léeg ñu wax Ashura jublu ci Taasuwaa, léeg-léeg ñu wax Taasuwaa jublu ci Ashura. Moo tax Imaamu Nawawi am na fu mu yaxal wax ni ismaani mutaraadifaani, ñaari tur lañ yuy toggante ñoom ñaar, muy Ashura ak Taasuwaa. Mu ne ñenn ñi dañuy wax ne Ashura mooy bisu juróom-ñeenteel bi, ñenn ñi ne mooy fukkeel bi. Waaye mu ne li gën a lëng te jamaahirul ulama wax ko mooy dañuy bàyyi baat yi noonu rek ci zahiru lafz bi, ci biti baat bi. Mooy bu ñu ne Taasuwaa mooy juróom-ñeenteel, ñu ne Ashura mooy fukkeel, ñu bàyyi foofu. Waaye li indi werante yooyu, gis nga Abdullah ibn Abbas fii biñ ko laajee bisu Ashura, moom juróom-ñeenteel bi la ko firee, juróom-ñeenteel bi la ko firee ci xadis bi ni. Yeneen xadis yi dana gën a leeral bisu fukkeel bi ak bisu juróom-ñeenteel bi. Ba tey Abdullah ibn Abbas moo nettali ne saama rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama yawma Ashura wa amara bi siyaamihi. Qaalu: ya rasulallah, innahu yawmun tucadimuhu alyahudu wa nasara. Qaala: fa ida kaana alcaamu almuqbilu in shaa allahu sumna alyawma attaasica. Falam yati alcaamu almuqbilu xata tuwfiya rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne Yenent bi daf daan woor. Abdullah ibn Abbas radiallahu anhuma mooy nettali, mu ne Yenent bi woor na bisu Ashura, digle ñu woor ko, muy fukkeelu fan bi ci weeru Tamxarit, digle ñu woor ko. Ñu ne ko: yow ki Yàlla yónni ci nun, bis bii de bis la boo xam ne yahuud yi ak nasaraan yi dañ koy màggal, fukkeel bi. Yenent bi ne leen: incha Allah, bu at mi dellusee danañ woor juróom-ñeenteelu fan bi. Gis nga rasulullah, incha Allah, waxul ne juróom, waxul ne bu dellusee danaa ko woor rek yem ci, waaye dane bu soobe Yàlla. Far gis nga soobu ko. Falam yati, dikkul, al aamul muqbilu, ak at ma ñu dëgmal déwén sa, xataa tuwifiya, lu dul faateef na rasulullahi, ndawal Yàlla li, sallallahu alayhi wa sallam. Dafa amoon yéene bu ko fi Yàlla bàyyee. Gis nga ci xam gi mu xam Yàlla, xam ne lu ko soob def, moo tax mu ne insha Allah, bu soobe Yàlla, bu soobe Yàlla. Kooku ñemewutoon sunu borom subhaanahu wa taala ba ñemee jël benn engagement ci li Yàlla nam ma amal, teg ko ci dëgër fit. Yenent bi, gis nga, moo gën a xam ñëpp Yàlla, moo tax mu xam Yàlla mooy kan. Moo tax mu ne bu ma fi Yàlla bàyyee, bu ko soobee, ba déwén danaa woor juróom-ñeenteelu fan bi. Yàlla dogal laataa déwén sa di dikk, sunu borom jël ruuxam. Kon mébétam googu mu amoon, kuy jullit sunnaal nanu nga mottalil ko ko, mooy nga woor bi su tam xarit ak buñ tam xaritee ba ca ëllëg. Waaw, am na beneen riwaaya bu Tirmidi nettali ci wéeruwaay bu wér, dafa wax ni amara rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Abdullah ibn Abbas ko nettali ba tey, amara rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama bi sawmi Ashuraa yawma al ashiri. Yenent bi digle na woor bisu Ashura, muy bisu fukkeel bi. Waaw, muy bisu fukkeel bi. Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha ne kaana yawmu Ashura tasuumuhu Qurayshun fi ljahiliya, wa kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama yasuumuhu fi ljahiliya.
Falamma qadima almadinata saamahu wa amara bisiyaamihi, falamma furida ramadanu taraka yawma ashura, faman shaa saamahu wa man shaa tarakahu. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom Sayyidatuna Aïcha mooy nettali, daf daan woor. Nee na bisu Ashura bis la bopp Qurayshin dañ ko daan woor ci jamonoy ceddo ga. Waa Quraysh, giir gi mbokk ca Màkka, dañ ko daan woor ci jamonoy ceddo ga. Yonent bi daan ko woor di àndandoog ñoom ca jamonoy ceddo ga biñ ko yónneegul. Bi mu dikkee Madina nag, daf ko woor, digal nit ñi ne nañ ko woor. Bi ñu farataalee weeru koor ci la bàyyi woor bisu Ashura, ne ku mu neex woor ko, ku mu neex nga bañ ko woor, ku mu neex woor ko, ku mu neex nga bañ ko woor. Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma ne qadima nabi sallallahu alayhi wa sallam al madina fa ra'a al yahuda tasuumu yawma ashura, fa qaala: ma hada? Qaalu: hada yawmun salihun, hada yawmun naja allahu bani israila min aduwihim, fa saamahu Muusa. Qaala: fa ana axaqu bi Muusa minkum. Fa saamahu wa amara bi siyaami. Nee na bi Yonent bi ñëwee Madina, dafa gis yahuudi ñuy woor bisu Ashura buñ tam xaritee ba ca ëllëg sa. Yonent bi ne leen: ban bis moo nekk nii ngeen di ko woor? Ñu ne ko bis la bu baax, bis la boo xam ne ci la Yàlla muccaloon yonent Yàlla Muusa, musal waa bani Israil ci seen noon ba di Firawna. Yonent bi ne leen, yahuudi ne ko Muusa ci la ko woor. Sallallahu alayhi wa sallam ne leen: fa ana man axaqu, maa gën a yey, bi Muusa, ci Muusa, minkum, ci yéen. Fa saamahu, mu daal di ko woor, wa amara, mu digle, bi siyaamihi, ci woor ko moom sallallahu alayhi wa sallam. Kon gis nga ba tey rek day wane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bisu Ashura woor gum ko daan woor ak digle gumu daan digle nu di ko woor, nu di ko woor. Ñu jëlee ci Abi Muusa radiyallahu anhu mu ne kaana ahlu Xaybara yasuumuuna yawma Ashura, yataxiduunahu ciidan wa yulbisuuna nisaa'ahum fihi xulliyahum wa shaaratahum, fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: fa suumuuhu antum. Yonent bi dafa fekk yahuud yi nekk ci Xaybar, yahuutu Xaybar yi, ñu daan woor bisu Ashura, daan ko jàppee feet, di solal seen jigéen ñi ay yére ak i takkaay ak lu ñuy taartoo. Shaaratahum mooy yére yuñ daan taartoo lañ daan sol ci bis bi di ko feete. Yonent bi ne yéen moom woor leen ko. Buxaari ak Muslim yépp solo nañu xadis boobu noonu le. Salamata bni Lakwa radiyallahu anhu ne amara nabi sallallahu alayhi wa sallam rajulan min aslama an adina fi nnaasi anna man kaana akala falyasum baqiyata yawmihi, wa man lam yakun akala falyasum, fa inna al yawma yawma ashura. Nee na dafa digle kenn mu taxaw ca Aslam, ca giir Aslam, moom Yonent bi wax ca kaw di yëgle ne képp koo xam ne wooroon na wala képp koo xam ne lekkoon na, na woor li des ci bis bi, ku lekkuloon na bañ a lekk, ndax tey la bisu Ashura. Kon Yonent bi daf daan yónnee sax di woote, aji woote muy woote di yëgle pour nañu woor bisu Ashura. Rubay bint Muawiz, Rubay bint Muawiz radiyallahu anha nee na arsala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam gadata Ashura ila qura al ansari alladi xawla almadina, man kaana asbaxa saiman falyutimma sawmahu, wa man kaana asbaxa muftiran falyutimma baqiyata yawmihi, fa kunna ba'da dhalika nasumuhu wa nusawimu sibyaanana sigaara minhum insha Allah, wa nadhabu ila almasjidi fa najcalu lahum allucbata min alcihni, fa ida baka ahaduhum ala altacaami aataynaha iyaahu ila aliftaari. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yebal na ndaw ci suba Ashura, mu dem ci dëkk yi nga xam ne mooy dëkk waa Lansaar yi wër Madinatul Munawara, kam yónni naan képp ku xëyoon woor na mottali kooram, ku xëyoon dog na woor li des ci bis bi.
Nee na ñu nekk di ko woor ba dañ daan woorloo sax sunuy xale, dañ daan woorloo sunuy xale, ànd ak ñoom dem ci jàkka ja, defal leen fowukaay yoo xam ne coton lañ ko defaree, wala wëteen lañ ko defaree, wala gëndal li ñu naan gëndal, gëndal comme genre coton lay doon, mais ñi ngi koy jëlee ci ay fas wala xar, genre kawar yooyu lañ koy defaree, lañ koy jëlee. Nee na dañ leen di defar genre bal ñu koy foyee pour nax leen rek ngir bëgg ñu woor ñoom xale yi. Nee na buñ demee nag ba jooy ñam, nga xam ne mënatuñoo wëyal, ah, ñu daal di leen jox nag ñu lekk. Waaw, ñu daal di leen jox ñu lekk. Kon gis nga yenent bi noonu la daan diglee ñu dem di woor bis bi. Ba tey Abdullah ibn Abbas nettali ne maa raaytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yataharra siyaama yawmin faddalahu ala gayrihi illa hada al yawma yawma ashura wa hada shahra shahra ramadan. Gisuma yenent bi muy nettale woor benn bis nga xam ne daawu ko raw, daf ko daan nettale di ko xaar ngir woor ko. Gisuma bis bu mu daan nettalee noonu ngir xaar ko ngir woor ko ka bis bu mel ni lu mel ne bisu Ashura. Gisuma bis bu mu daan nattale di ko woor lu mel ne bisu Ashura ak weeru koor. Maanaam daal weeru koor daal mooy lum daawul mosa ñàkk a woor ak bis bi nga xam ne mooy bisu Ashura. Gisuma lum gënoon a fonkee ne ñaari koor yooyu, muy woor weeru koor ak woor bisu Ashura moom sallallahu alayhi wa sallam. Abi Qataada radiyallahu anhu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na siyaamu yawmi Ashura inni ahtasibu ala Allahi an yukaffira sannata allati qablahu. Woor bisu Ashura maa ngi dagaan ci Yàlla ci ku ko woor mu baal la bàkkaaru at mi weesu. Maanaam mu boo ko wooree bàkkaar yi nga defoon ci 1440 yëpp baal nanu la ko. Kon mi ngi noonu mbokk yi, koor gaa ngi noonu, xadis yi yëpp rot na ci, bàyyeekoo ci sang bu tedd bi nga xam ni wa ma yantiqu anil hawa, du wax ci bànneexu bakkanam, muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Beneen bi ci gannaaw koor gi mooy sopp guñ ci sopp jox sa njaboot ñu lekk ba regg. Xadis boobu noonu le boroom xam-xam yi wax nañ ci yu bari. Am na ko ku mel ne imam Xumaar yi daf ci bind téere spécial ngir di wax ci xadis bi ñuy bëgg a jàng, di wane ne xadis bu am cëslaay la, xadis bu wér la, bàyyeekoo ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy lan? Xadisu Abi Saïd al-Xudri radiyallahu anhu, nga xam ne nee na sang bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man wasaa ala iyaalihi fi yawmi ashura wasaa allahu alayhi fi sanatihi kulliha. Képp ku jox sa njaboot ñu lekk ba regg bisu ashura, sunu borom dana yokk say xéewal ci at mi yépp. Loolu moo waral Sénégal nga gis ñu am aada yi, ñu ne def ko mu nekk aada, mooy ci bis bi ñu jox seen njaboot ñu lekk ba suur, defal ay cere tabaarakallaahu. Du cere lañu yoonal ne moom lañ war a togg ci bis bi ci sharia, waaye sharia dafa yoonal rek jox sa njaboot ñu lekk ba regg, jox sa njaboot ñu lekk ba regg. Su ko defee bis la boo xam ne du bisu naqarlu comme ni ko mbokk yenn yi di defee, mbokk chia yi jël ay jaas yi di cor seen bopp, tuur seen deret, ne dañuy naqarlu ndax ci lañ rayoon sunu sang bu tedd boobu, surtout rasulullahi boobu sallallahu alayhi wa sallam di Xuseyn. Déedéet, lu metti jullit ñi la, lu leen naqari la, waaye nag ëppal googu noonu le moom sharia diglewu ko. Sharia diglewul kenn ci benn bis muy tuur deret wala muy pes boppam wala muy gaañ boppam ngir ne dafa am kenn ku faatu. Loolu sharia daf ko ŋàññi, daf ko bañ. Liñ ci digle daal mu sax bàyyi ko ci yonent bi, xadis yooyu rot na ci, muy ñaar yooyu noonu ñu gis ko muy yu wér, muy woor ak jox sa njaboot ñu lekk ba suur. Yeneen yi nga xam ne nag dañ ko ciy digle ci bis bi, dañ koy wéer ci ndigalu borom xam-xam yi, ci seen gis gu ñu gis ci bis bi yii ci xew, ci ay catastrophe yenn yi yoo xam ne xew na ci, waaye ci ay mbir yoo xam ne yépp moo tombeeg bis yooyu noonu, ci ay natt yu Yàlla tegoon ay yenent teggi leen ko. Yooyu yépp ñu dajale ko, sunu borom wan leen, xamal leen jëf yu baax ci bis bi ngir ñu def ko ci. Lu mel ne bis bi nga julli naafila ñeent raaka, lu ci mel ni ci bis bi nga jokk ci mbokk, yooyu yëpp sariya xam na ko. Yu ci mel ne nga sangu comme ca ngaayal janaba ci bis bi, muy bisu tamxarit ba ca ëllëg sa, lu mel ne nga saraxe, lu mel ne say we nga dagg ko, lu mel ne nga tusngalu, Lu mel ne ci bis bi nga raay ci bopp jirim, seeti ci ku feebar, ziyaara ci borom xam-xam, jàng junni lixlaas, jox sa njaboot ñu lekk ba suur. Yooyu yëpp boo demee ci Masaalikul Jinaan, sunu maam Sëriñ Tuubaa mi ngi ko fay lim di ko def muy ay wëy: sawmun salaatun sillatun wa xuslu sadaqatun taqlimu dufrin kuxlu iyaadatul maridi dawru aalimi wa masxu rësin li yatimin saalimi qiraatul ixlaasi alfan sabatat alfan wasabat tawsiuna alal iyaali bay wafat. Mi ngi noonu, tawsiuna alal iyaali bay wafat, mi ngi noonu di ay jëf yoo xam ne nii tabaarakallaahu dees koy wéer ci njàngaleem boroom xam-xam yi te génnul biir shariatul muhammadiya, ndax yii ñu wax yépp ne sopp nañ nga def ko ci bis bi, yoo xam ne la am na cëslaay ci diine. Sangu am na cëslaay ci diine, naafila am na cëslaay ci diine, jokk mbokk am na cëslaay ci diine, saraxe am na cëslaay ci diine, tusngalu am na cëslaay ci diine, lell saywe am na cëslaay ci diine, seeti ku feebar am na cëslaay ci diine, ziyaare borom xam-xam am na cëslaay ci diine, raay bopp jirim am na cëslaay ci diine, jàng lixlaas lim bu la soob am na cëslaay ci diine, ba junne yi nga xam ne moom lañ ci digle. Li tax ñuy wax ne am na cëslaay ak di leeral ne ci waxu borom xam-xam yi, léeg-léeg nga dégg waa mbelelaan ñu coow ci coow lu bari, wàcca caaj, waaw yonent bi jàngalewu ci lii laa. Ñooñu moom dafa am ñoo xam ne li ma naan seen montre dafa xooju ci ndox, jaruñoo sax déglu. Waaw, jaruñoo sax déglu ndax seen montre dafa xooju ci ndox. Tabaarakallaahu, su ko defee njàngaleem mag ñi ñu jàngale wéer ko ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir diine ji la, dara dara génnu ci. Yii ñu fi wax ni yépp amul benn bu sharia indi texte bu ko tere. Te li ñuy tuddee bidaa bañ war ko bàyyi mooy loo xam ne dafa ñëw opposé wu ak diine, diine tëral lii, moom mu ñëw tëral lee, te loolu mu tëral day nekk luy opposé wu ak diine, di dàq benn tëralinu lislaam. Loolu la ñuy tuddee bidaa boo xam ne nii buy yóbbu nit safara la, wal iyaazu billah. Yàlla ñu si Yàlla musal. Mbokk yi, lii lañ leen indiloon tey ci tënk ci bisu tamxarit ak buñ tamxaritee ba ca ëllëg sa, li ñu ci digle ci koor ñaari fan yi: jox sa njaboot ñu lekk ba suur, def ci yu baax, ziyaara ji boroom xam-xam, seral xolu jirim, seeti ku feebar, jokk sa mbokk, lelli say wee, tus nga lu jàng 1000 ixlaas, qul wallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Tabaarakallaahu, jëf yaa ngoogu, buñ ko jëfee Yàlla ñu ko Yàlla nangul. Bi ñuy daanalee rek mooy yii xew ci bisu tamxarit, ci col gu jigéene geeg te nekk góor, col gu góore gi te nekk jigéen, yooyu ñu éviter ko. Tamxarit bu njëkk taalibe yi ñoo ko doon def, taajaboon kon taalibe yi ñoo ko doon def, dem ci buntu kër jàng sóoratu najmi ba ci taajaboon, ñu sarax leen ñu dem, wala ñu boole ko seeni waaraate. Yàgg nañ leen koo leeral ci jataayu lislaam bi. Daan nañ leen defal sax taajaboon tabaarakallaahu ca daara jaag nañ ko daan defee, waaye waxtu wi mayatuñu ñu dikk ci comme nañ leen ko daan defalee. Waaye yàgg nañ leen a leeral la rek, wala leen ne taajaboon taalibe yi ñoo ko doon def, jàng alxuraan, waaraate, bu ñu paree tabaarakallaahu yalwaan, ñu sarax leen ñu dem. Yére jigéen ya taalibe daan sol, raflee taxoon mu ko daan sol, ñàkk yére bu mu sol ba loo ko sarax mu sol ko, ba bu dee yére jigéen la, bu dee moo mën a sàng awraam, loolu daan sol. Taalibe tamit da daan jàngee ci jàngu boo xam ne matt la ñuy taal, doom taal ba bari. Léeg-léeg mu jàng ba sonn tëdd, doom taal bi yëpp taq ci yaramam. Buy taajaboon ni noonu lay génneeg weexaayam dem taajaboon. Léegi nag bi ci ñoom ki na caam duggee nag bëgg a niroog taalibe, ci lañ dem uti yére jigéen te nekk góor, uti yére góor te nekk jigéen, pour niru taalibe bi, jël doom taal taqal ko ci seen yaram ngir niru taalibe bi. Te taalibe bi moom yére jigéen yam daan sol lu naturel la, ndax amuloon lu dul yére jigéen. Doom taal ba mu daan taqal ci yaramam tamit lu naturel la, ndax ca taal jàngu ba la jógee, doom taal bi taq ci yaramam, mu génn dem taajaboon. Ñooñu nag ñoo ci dugal càcc gi ci biir taajaboon, ñoo ci dugal tëgg mi ci biir taajaboon, ñoo ci dugal yi ci am yépp. Waaye taalibe yi démb waaraateeg yalwaan moo taxoon ñu doon def taajaboon. Léegi nag bu demee ba nga xam ne jamono jii ñu ngi toll ci defal ay promotion ay góor jigéen di sol ceenu col, dafay xaraam ci góor muy sol colug jigéen, xaraam ci jigéen muy sol colug góor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo rëbb bépp góor guy solu comme ni jigéen di solo, ak bépp jigéen juy solu comme ni góor di solo. Kon bu kenn làqatoo taajaboon di sol colug jigéen, Bu nekkoon ay jamono yuñ ko doon toléré sax, jamono yi kenn ko waratul a toléré, ndax xam ngeen ne góor jigéen yu yées yu xaraam yi ñi ngi nekk di def tout pour nit ñi jàllale leen seen message di solloo. Gis ngeen fan yii ñu jël ay artistes solloo leen seeni drapeau, ñee ñu solloo leen ay colug jigéen, yooyu yëpp pour bëgg a woyofal col gu jigéene ci góor. Loolu moo waral yooyu yëpp ñu koy def. Bu jamono tollee foofu noonu nag, kenn waratu leen a jàllale ci seen jàppale ci seen promotion yooyu nga xam ne bëgg nañ ko amal ci mbirum góor jigéen. Lii lañ leen indiloon tey ci seen jataayu Ramadan, seen mbokk wala jataayu lislaam ak seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr. Du nag dëkk waaye waru waaye koddaay, yàlla na Yàlla yombalal nu ko fanu gudd ànd ak wér gi yaram, Yàlla defal nu ko, Yàlla yombalal nu suñuy càkkutéef yëpp, fajal nu suñuy xaajo yëpp, defal nu jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira. Suñu borom wërsëgal na bu ñu demee ba koy wuy ji ñu yóbbaale kalimatu laa ilaha illa allah muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw ba mu defaree suñuy affaire, yokk suñu chiffre d'affaires, may yaram bu sedd bu ànd ak xol bu sedd. Suñu borom subhaanahu wa taala wërsëgal nu ñu am mujj gu rafet, musal nu ci mbugalum bàmmeel ak tiis yoomal xiyaam. Bu ñuy jot téere ëllëg, Yàlla nañ ko jotee suñu loxo ndeyjoor. Bu ñuy peese jëf ya, suñ jëf yu baax yi ëpp yu safaanu ya. Bu ñuy jéggi siraat gën a gaaw melax. Yàlla boole nu ca ñey dëkk ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ca biir àjjana illiyin. Wa ma dalika ala Allahi bi azizin. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fi laxirati xasanatan wa qina adaba annar wa naudu bika min fitnati almahiya walmamati wa min fitnati alqabri wa min fitnati masiixu dajjal wa min adabi naari wa suul masir. Yàlla na Yàlla yërëm nu, yërëm suñu ñaari wayjur, jéggal nu, jéggal suñu ñaari wayjur, jéggal mbooleemi jullit. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin.